Waxoon ci Minal Haqq.
Waaw, Minal Haqq ba ne loolu de man maa dégg ci làmmiñ si moom wax ne maa toog mu wax mu ne
Mbàkke Alima.
Minal Haqq sëriñ bi nga doog a bind yéene jaam ñi ak xeetli dafa tax dafa samploon jënu jana ci mbañ gàccu kees gi, wax ne nañ ko ca wékk ngir ku fi dugg rek gis ko. Booba it loolu mu ci doylanteeg boroom ci ne ko gis texe, bëgg ñëpp texe, moo taxoon mu di ko wax. Loolu moom maa toog sa église wax ci làmmiñam ba dégg sama nopp. Wax ne bi nga doon bindoo daal noonu la sëñ bi defoon, dafa samp lu jënu jana ci mbañ gàcc yi ne nañ ko ci wékk ngir ku fi dugg rek gis ko. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin.
Jël ko, jël ko. Kaw jël.
Xisal seen sabab bii nag mën na cee boole.
Waaw, wuyu ko.
Li may nett ci sama diggante ak ahlul bayti, maanaam warmaal gi ma leen warmaal ak wekk gi ma leen di jéem a wekk, wante du ma ko man.
Ñoo tudde ahlul bayti?
Muy njabootu Serigne Touba gi ak li aju ci ñoom, li aju ci Serigne Touba ak li aju ci moom rek, njabootu Serigne ak li aju ci ñoom, ñoom laa tudd ahlul bayti. Ñoom dama ne ci sama diggante ak Serigne Habibou ci laa karfati dara, mënu ma leen a xam sax, waaye li ma xaw a karfati ci sama kër néew ci laa ko karfatee, ci warmaal gu mu leen warmaal ak wekk gu mu leen wekk ak fu mu leen teg. Da caa bokk ca loolee. Toog naa ci Serigne Habibou ak sëtam bu ñuy wax Serigne Mourtada di doomi Serigne Ousmane mii, ndax dafa joxoon doom yi ñuy wax Soxna Fati Xujja, doom ak Soxna Sey Diop sama mag Serigne Ousmane mii, mu am ca ku ñuy wax Mouhamadul Mourtada. Boobu Mourtada parental la, te ñoom dañoo baaxoon bu ñu xëyee dañ indi ko ne sëriñ mu ñaanal leen, bala ñu tëdd dañ ko indiwaat sëriñ mu ñaanal leen. Waxtu maraxo nag ma daje fa ak Soxna Say Diop mu ànd ak Mourtada moom mu di ko ñaanal si, waaye Soxna Say di kaf ak moom ni ci maameel rek, waaye ba mu yëkkatee baatam jëm ci Sëriñ Mourtada moomu, sëñ bi gëdd nag gëdd goo xam ne man ma fa toogoon dama tiit, daal ne ko ñooñu de bokkuñ ci, ñooñu de bokkuñ, bu ma ko déggati ci koo xam ne ab sëtama tey it tout tànk la boo xam ne tey wax ja it du wax ju tegginuwut, kaf rek la, waaye booba xamal gu mu ko bëgg a xamal Serigne Touba ak fi ñu ko war a teg ak nañ ko war a jàppe, loolu la jublu woon. Parce que moom ku ne xam ne ne jàngalekat la, na Serigne Touba doon jàngalee, nga xam ne lépp lu mu wax mbaa mu def ko rek am njàngale la, moom itam da ko doon roy ca loola. Ndax mas na ma ko wax sax loolu yi, ne ko man de damaa gis yow ngay ñaari laaj laa ko laaj, ma ne ko benn ba ci wàllu takk la, benn ba ci wàllu ni mu jullee, ndax moom bi ma fàttali ko ba ni mu fi jógee gis naa ne waxtu yëpp sooratul Xadri ak sooratul Xuraysh moom la waxtu yëpp buy biir la bu yalu. Ma laaj ko nag ne ko loo jublu, mu ne ñokki di ne man de lépp loo gis ma di ko def Serigne Touba laa ci roy. Serigne Touba dégg naa ci moom loolu nag, ñu ne ñaari saar yooyu moom laa jullee, waaye sëriñ bi moom loolu wax ne ma lépp loo gis ma di ko def Serigne Touba laa ci roy. Bi si laaj naa ko ci wàllu nikaax, ndax téere yi dañuy jàngale ne kii ñaan day xutba, kii maye it xutba, ku ne ñu wax la mu war a jàng. Te ba gis Sëriñ Habib moom bu doon fas menn moom mooy def lépp, te gannaaw moom may jàngale te loolu jàng na ko ci téere yi, gis naa ne it ak xam mi ngi ci moom, bëgg na maa xam loolu fu mu ko teg. Ma laaj ko mu ne ma loolu de xikma bi mooy seede rek lañ jublu, ñoom ñaar ñiy maye, muy kii ñaan ak ki ñi may, buñ dajee seen baat buñ ko boolee jox kenn mën na lépp, mën naa def lépp. Mu ne ma gannaaw kii ñaan teew na, ñu ne kii mooy ñaan, ñu leeral ko ba mu leer. Kii may teew na, ñu ne kii mooy maye, ñu leeral ko ba mu leer. Seen baat bu ñu ko boolee jox kenn mën naa def lépp.
Da leen di wuutu ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, waaye moom noonu doon moom benn ba daal def moom.
Tubaarkàlla.
Maa ngi jégalu nag bu baax a baax.